إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Institut Al Huda bu Popenguine ci lëkkaloom ak association Mo Family ñooy ànd fas yéene tabax morgo bu mag fii ci armeel yu Daaru Salaam yi ci diwaanu Mbuur. Dees na teg xeer wu njëkk wi, jëmmale ko ak conférence bu mag boo xam ne docteur Sidi Yahya Ndiaye mooy ki koy taxawee. Thème ba di: ana yan àq la jullit ñi yoreel way dawlu yi? Kañ la? Samedi 9 mars 2024 bu 16h jotee ci en face armeelu Daaru Salaam yu Mbuur yi. Mën ngeen a participer ci liy tabax morgo bi, muy seen waqfu wala sadaqa jaariya, yéene ko seeni waajur, jaare ko ci numéro bi di 77 789 47 45 ci turu Salimata Seck. Xéewal bu ni mel bu.